Jàmm ak dal daldi dellu si ci Dakar gannaaw ay jàmbarloo yu metti yi ñu nemmee fan yi diggante alkaati ak militant yu Pastef yi fii ci allée des Centenaires. Dund gi daldi dooraat comme ni mu waree, wante dégâts yi ba léegi ñu ngi ko fay gis. Mu tëjoon palaasam ngir daw jàmbarloo yi, ñenn ci ay commerçant dañoo ñëwaat fekk seeni magasin ñu toj yenn vitres yi.
Loolu jaaduwut. Magasin yi ñu waroon daj moom loolu moom bokk si moom. Wax dëgg sa Yàlla, suñu magasin moom waroon nañu koo bàyyi. Fi mu ne nii vitre yaa ngi nii toj am pagay, fii yëpp ay vitre la. Loolu tamit bokkul si marché. Bëgg a dajji magasin jàmbur, bëgg see dugg par forcé. Li laa moom jëluñ si dara, waaye bu ñu ko yoroon dañ koy jël, ndaxte dañoo gaaw a ñëw moo tax.
Ci allée du Centenaire bi ba place de l'Obélisque, ay manifestation yu metti yàgg nañ ko ràññee ci diwaan biile, wante jàmbaarloo yu ñu gis fan yi, kii di jeewoo naan mosu koo gis.
Marché moom yàgg na fee am, waaye ay tijji ay magasin mosu fee am. Marché bi ni ñu ko defee ëpp na, doy na waar, parce que ay xeexoo, ay xuloo moom, parce que dëkk bi moom instant yi ku si nekk yaa ngi def lu la neex. Gën a farluwaat, gën a xoolaat xel yi ñu koy defee.
Jàmbarloo diggante alkaati ak yenn militant Pastef yi du fi rek ci Dakar lañ ko gis. Yeneen région tamit génn nañ di jàmbaarloo ak alkaati yi. Manifestation yi nag ñu ngi am gannaaw bu ñu convoqué kii di Ousmane Sonko fala ca tribunal bu Dakar. Bi mu fa demee niki aljuma gi, moom leader Pastef bi dina fa dellusiwaat niki altine bi ñu dëgmal. Moom nag ñu ngi koy toppee ab viol bi nga xamante ni masseuse bii di Adji Sarr moo ko tuumal, ak trouble à l'ordre public ak ndajaloo bi nga xamante ni dañ ko aaye.